Waaw, dañu jàpp ne rek li nga xam ne mooy suñu liggéey mooy fexe saa su nekk di dox ci yitte askan bi. Te comme bi ñu yëgee ne am na doxalin boo xam ne amoon na fii ci Baux Maraîchers, dañ fi ñëwoon waxtaan ak ñoom, parce que jàpp nañ ne amul dara loo xam ne mën na justifier nga jël paas bi ful ko ñaar ba ñett. Comme ni ma ko waxee woon, ak coxarte la, ak ñàkk yërmande la, waaye ak fuqale la, du leneen. Moo tax nag bi ma waxtaanee ak responsable yi, dama leen waxoon lu leer, ne leen nag waxtaan leen ak seeni acteurs en toute responsabilité, ngeen jël ay solution delloowaat paas bi fu mu nekkoon. Bu ngeen ko deful nag, ñun état dinañ jël suñu responsabilité. Moo tax depuis hier, avec la coopération et la collaboration des ministres de l'Intérieur et des Forces armées, ñu ngi nekk di def le contrôle nécessaire pour que ñi ñu mën a respecter tarif yi. Contrôle yooyu moo tax chauffeur yu si bëri gaare seeni oto wala génn dem bañ a yab. Moo tax ñun préparé woon nañ en backup Dakar Dem Dikk bi nga xam ne ça fait pratiquement 72 heures ñuy mobiliser lépp lu mu am ci flotte, lépp lu mu am ci chauffeur, pour mën a constituer wu benn alternative. Même bu mateewul, li ëpp ci Sénégalais, incha Allah, dinañ dem julli ji ci seen dëkk. Moo tax, comme ni ngeen ko xamee, ginnaaw Liberté 5, tey fii ci Baux Maraîchers lu mat 100 départ dina fi am, te dañuy def rotation. Bu ñu ñëwee dañuy demaat suba, te am nañ yaakaar ne askan wi, incha Allahu rabbi, dinañ mën a dem ci jàmm. Te paasu Dakar Dem Dikk sax pratiquement moo gën a yomb que tarif normal. Donc loolu mooy rôle état. Mais bu luy weesoo nag, comme niñ ko waxee, mbir mu ne këtt ne jonn la woon, il fallait que ñu jël des mesures rapidement. Mais bu weesoo, ci états généraux yi ñu jëm, dinañu régler mbirum transport, dinañu régler mbirum gare routière yi, dinañu éliminer les gares sauvages, te dinañu fexe ba transport bu ñu homologué prix yi, amul màggal, amul gàmm, amul leneen, prix yi dañuy rester les mêmes, incha Allahu rabbi.
Yaa ngi doon woo également Sénégalais yi yow ci li nga xamante ne.
Waaw, xam nga tamit ndimbal na ci fekk loxoy borom. Am na noo xam ne chauffeur yi bu ñu koy doxalee, xëy na du ma ne sax chauffeur yi wala transporteur yi la, c'est parce que aussi léeg-léeg askan wi ñoo ñu dul yombal mbir mi. Waaw, ndax dañuy jàpp ne bu ñuy bañee ñi nangu, waaye li wér te wóor mooy bu askan wi yëpp maasoo ne ñun lii la ñuy fay, dinañ yàpp. Kon nañu bàyyi gare sauvage yi ñëw Baux Maraîchers li fi duggee. May wax nag aussi te ni du ñëpp ko def, parce que ñoom lii wane ne li ñuy def teguñu ko fenn, ak coxorte la, ak ñàkk yërmande la. Ci même Baux Maraîchers bi am nay transporteurs yoo xam ne yokkuñu 15 boobu ba léegi ñu ngi daw. Kon ñoom nañu ñëw fii Baux Maraîchers, ñooñu ñi ngi fi yokk ci li nga xam ne Dakar Dem Dikk indi na ko. May jaajëfal le directeur général Assane Mbengue ak mboolem équipe am, nga xam ne boobu ba 24 heures sur 24 dañuy fonctionner. Depuis pratiquement plus de 72 heures ñi ngi ci def lépp pour mën a convoyer ñi ñi dem. Kon askan woowu tamit nañu bàyyi gare sauvage yi. De toute façon, les forces de l'ordre déployé nañ leen pour que ñu alentour yi yëpp, fuñ fa gis nii yàpp, ñu éliminer ko. Ñëpp ñëw ci gare routière bi, daal di dugg fii, fay ay tarif normal, dem julli si jàmm, dikkaat.
Parce que destination yëpp am.
Destination yëpp am, région 14 régions yëpp dañuy descendre. Ah, dinañ dem ba Karang, ñi dem Karang xam ngeen ne Gambie lañ jëm. Mais li am solo mooy Sénégalais yi nañu génn Dakar dem julli ji. Bu luy weesoo nag, incha Allah, ñi toog waxtaanee mbirum transport bi, waxtaanee mbirum tarif yi, parce que tarif yi tamit dépendrul ci transport, ci ministère du Commerce la dépendre. Dinañ leen woo, ñu waxtaan seeg ñoom, ñu fixer tarif yi, wax homologué tarif yi, lépp ñu def ko ak les acteurs yi nga xam ne nangu nañoo ñëw toog waxtaan ak ñun. Su ko defee ñu régler problème bi définitivement. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.